ملكت بفضل الله ما كان يسعى وزينه من قبل بالمنتقى. ملكت بفضل الله ما كان يسعى وزينه من قبل بالمنتقى. ناني بلا الواد مسرة من الله والمختار والبسر من
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki ànd ak ñun, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, am mbégte jàkkaarloowaat ak yéen ci Mafatihul Bichri TV, la télévision islamique au service de Khadim Rasoul. Ñu nekkoon ak yéen nag ci programme Bamba Day bi daanaka depuis le 20 ba léegi, nekk ci wàccaay gi, jëlal leen arrivé sëñ Mamour Mbacke ci JFK. Waaye xam ngeen ne le 25 bi ñu weesu ñu ngi woon foofu la ca Baltimore, niki noonu le 26 ñu nekkoon fële ca Washington DC. Démb nag yemoo woon nag 28, muy 28 juillet boo xamante ni yaakaar naa ne ñëpp xam nañ ko, muy Bamba Day édition 2024. Ñu ànd nag yéen ci journée bi yëpp. Niki noonu nag tey jii di 29 bi ñu ngi woon ci bëccëg fële nga xamante ni moom moo di Nations Unies, ngi waxtaan bu am solo bu nga xamante ni chaque année rek dañu koy amal foofu. Bu ñu ca noppee nag ci la ñuy def nag guddi Maam Jaara. Waaye xam ngeen ren nag dafa am particularité parce que guddi Maam Jaara bi ak fundraising bi moom lañ fas yéene amal fii ci salle bi nga xamante ni foofu la ñu nekk. Donc programme bi tey bu soobee Yàlla incha Allah bi guddi Maam Jaara lay nekk ak fundraising, ñu fas yéene ko ànd ak yéen ak képp ku nga xamante ni rek dana ci fas yéene ñëw. Ci biir loolu, ci biir waxtaan bi tey ki may njëkk a dalal bokk na ci soxna Maam Issa Mbacke. Moom nag yaakaar naa ne yàgg ngeen koo teewlu di ko suivre ci lu am solo lu nga xamante ni dañ koy gis mu jëm ci wàllu café. Wax na ko sànq rek laata ñuy démarrer li nga xamante ni moom moo di waxtaan bi, bëri na ci ay dëkk yu nga xamante ni mu nga fay dem di yëkkati café gi, waaye itam di ci ànd ak équipe yu am solo yoo nga xamante ni ñoom la ciy àndal. Xanaa soxna Maam Issa, dañ lay nuyu d'abord, di la ziar, di la bàyyi nga nuyoog ñi nga xamante ni ñoo ñu seetaan.
Waaw, sëñ Bàcc, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di sant Yàlla bu baax, di am mbégte di nuyu mbokk yi ñuy seetaan yëpp ci biir réew mi ak bitim réew mi, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaw, kon comme ni nga ko waxee rek, ginnaaw bi ñu la nuyoo, di la bàyyi nga nuyoo ñi nga xamante ñoo ñuy seetaan ak ñi ci diaspora bi yëpp.
Waaw, di sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, santaat Serigne Touba Mbacke mi sunu yaakaar tey ëllëg, di yeesalaat bu baax sunu njëbbal ci Cheikh Massamba mi sunu buntu ci Serigne Touba. Di am mbégte bu baax ci jotaay bi nga xam ne jotaayu jaamu Yàlla la, jotaayu dundal sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy guddi gi nga xam tey jii fii ci New York moom lañ tuddee guddig Maam Jaara gi, muy guddi gu màgg nag koo xam ne jigéen ñëpp ñu koy waajal waaw.
Ku nga xam la ci wàllu ahlu café nga nekk ci am ñoo ko àndal, sànq maa ngi koy wax, ngay wër nag yemoo sax Sénégal, waaye ngay wër rek fépp fu nga xamante ni rek communauté mouride bi ma nga fa, ngay def lu am solo. Est-ce que mën ngaa ñëwaat ak ñun ci historique gu loolu, kañ nga ko tàmbale ak fan ak fan ak fan ngeen di faral di dem?
Waaw sëñ Bac, café gi moom ñu ngi ko jëlee ci soxna Aysatu Gaawaan mi nga xam ne mooy doomi sëñ Tuubaa. Moom sëñ Tuubaa bi mu jógee Gabon, café gi la indaale woon sëriñ ca moom la ko suñu borom jox, ndax biñ ko bëggee faagaagal def ci posen bi, suñu borom da ko cee defal njariñ, def ko ci loo xam da ko war a indaaleel murid yi, ñu ciy jariñu, di ci faj aajo, di ci faj jàngoro. Suñu amee naqar, café Touba moo ñuy giifal, suñu amee mbégte, café Touba la ñuy àndal. Mooy suñu naan gi nga xam moom lañ Sëriñ Touba bàyyi, muy naan gën a riis, ñu ci barkeel, di ci faju, di ci béggee, di ci sant Sëriñ Touba bu baax. Comme niñ koy ñuy yëgee xasida yi, noonu la ñuy yëgee café Touba gi. Man nag doom Sëriñ Touba boobu moom ma yar, soxna Aysatu Gaawaan, Sëriñ Touba rafaatale woon café gi bi mu jógee Gabon, mu yar ma nag, bàyyi doom ci kaw suuf nag, mu jox ma ci ndigal nag, dama ko séddale loo, ndax café gi rek moo doon noonu yitteem bi muy nekk ci àdduna. Daan nañ génne nit hôpital sama cancer, ñun day faatu, waaye bu xeelee café jox la nga naan ko wér.
Yitte boo mën a am, bu fekkee da nga bëgg place wala nga loo mën a bëgg ci àdduna bi, boo ñëwee kaasu café rek lay xel jox la nga naan ko sa aajo fajo. Kooku nag moom lay liggéeyal ci café gi, mu jàppale ma ci bu baax nag Mbàkke, ubbil ma buntu yëpp. Mu dem mu nekk fédération Maam Jaara boo xam ne lëkkale na 190 daayira. Ñu tudde fédération bi Ahlu Café Touba. Daayira bu ci nekk am na kuréel buy séddale café ci biir. Kuréelu café nag léegi international la, dem nañ ba am ONG. Am nañ ONG, jot nañ agrément bi. Mu doon kuréel gu am solo gu yaatu ci réew mi yëpp. Foo dem rek di nga fa gis xale yi sol blouse jaune yi ñuy bokk ci fédération Ahlu Café Touba. Bi ma jógee Sénégal, Gabon laa dem. Le 21 laa fa jógee, ndax dañ doon màggal maa yóbbu foofu Sëñ Touba nekk fi mu jëlee woon café gi. Foofu laa yóbbu café ànd ak équipe ya fa nekk ñu séddale ko. Xam naa boo xoolee internet bi di nga ko gis. Bi mu fa jógee wàcc aéroport Dakar, jëlaat Delta bi ñëw fii pour ànd ak mbokki taalibe yi ci Bamba Day bi séddale café gi. Démb nag def nañ ci liggéey bu am solo ci marché bi, dañoo yendoo séddale café ba ngoon, ma ànd ko taalibe yi waa Ahlu Café yi fi nekk yëpp, Baay Faal yëpp jàpp ñoom Serigne Bassirou ak ñoom ñëpp. Segg nañ fi café gu bare bare, ay bëri koy café séddale ko fi. Mu dee moom café rek lañ bëgg di ci yëg Sëñ Tuubaa comme ni ñu yëgee ci xasida yi. Waaw, tey nag ñu ñëw fii ci guddi Maam Jaara, dinañ fi indi café ci kanam tuuti incha allah.
Dama bëgg ñu des ci café googu léegi. Café gi ñan ñoo koy, taalibe yi ñoom ñoo koy jënd rek di leen ko jox, wala dafa am organisation bu nga xamante ni fa ngeen di jaar pour mën a jot ci café gi laataa ngeen koy séddale?
Café gi nag am nañ organisation, ndax fédération bi kenn dinañ joxe addiya. Waaye man dama jaayante, man sama doole bi ak alal ji ma suñu borom jox, man ci jënd café di ko def addiya Sëñ Tuubaa, di ko tasaare ci biir réew mi bitim réew mi. Sama doole bopp laa ñëwee daggal sama bopp bi ñëw. 40 kilos café la woon, yóbbu nañ Gabon, indi fii li ci des séddale ko fi. Ak yeneen état yi damay jël café gi yóbbu foofa, su ma demee jox ña fa nekk ñu séddale. Noonu lañ koy def. Waaye nag mbokk taalibe dinañ participer, waaye li ñuy participer mi ngi jëm ci daayira Maam Jaara, dagg carte Maam Jaara dem Poroxaan màggale. Ndax fédération bi dëgg-dëgg fédération Maam Jaara loolu dëkkale 190 daayira yooyu. Doon ay junni junni nit. Dañuy dem ci Sëñ Muntaxa yóbbu xarit tabaski, dagg carte Maam Jaara, dagg ay junni carte Maam Jaara. Waaye base bi nag mooy café gi, ndax daayira bu ci nekk am na kuréel buy séddale café ci biir, xale yi lañ formé waaw.
Léegi ñu ngi jëm ci màggal gu am solo muy grand màggal de Touba. Wax nga ko sànq, bu weesoo fii événement boobu noonu, incha allah rabbi Touba la fas yéene fekk. Naka ngeen ci fas yéene taxawee?
Ñoom sax commencé nañ, ndax xam nga ñun tamit fédération bi ñun dañoo bokk ci ñuy bale Touba. Man dama bokk ci bépp lépp loo xam dañ koy liggéeyal Sëñ Touba, am naa ci cër ci biir Touba. Ñu ngi bale Touba, ñu ngi nekk résidence bi Daaru Manaan, dañuy jënd ay nag di toggal ñuy bale, di leen tàngal café, di leen togg ay laax ndekki, ñoom ña nga ca. Am na équipe yoo xam ne ña nga ca loolu. Dimanche la ñuy tàmbali mbale mi, démb lañ ko tàmbali.
Bu safar gi teewoo rek.
Waaw, premier safar lañ koy tàmbali, ña nga ca mbale ma di bernde. Temps boobu nag premier safar boobu la ñuy tàmbali café gi. Bu mbale mi jeexee ñu déplacé wu dem ko Sëñ Abdou Lahad, ko Sëñ Abdou Lahad foofu la ñuy basé wu nag. Kuréel yi nga xam ne ñoo nekk ci biir dëkk bi, kenn ku nekk sa buntu kër ngay basé, waaye yeneen kuréel yi dëkk Touba ñoom ñooy ñëw, dinañ mat ay centaine de kuréel. Mbaar mu rëy moom ci buntu kër Sëñ Abdou Lahad foofu la ñuy nekk. Foofu la ñuy nekk teg mbana yi di segg, di segg 24 sur 24, amut noppalu. Équipe bu sonn ñuy segg, buñ sonnee ñeneen aw leen, ñeneen ñuy séddale. Plateau yeeg kër sëriñ seeg li wër jumaa ji ak biir jumaa ji lépp dañuy séddale ba màggal gi jeex ba amaat 5 fan. Ñu door a bàyyi. Maam foo tourné daal di nga gis café Touba moom.
Macha Allah.
Boole ko handicapé yi nga xam ne ñooy dal kër Sëñ Abdou Lahad tamit. Ñi nga xam ne bu njëkk dañ daan dem di yolwaan ay lekk ak ay naan ak yooyu, ñun dañoo xeex loolu ba kenn dootu fa yolwaan. Dañuy jënd ay nag ak ay gileem toggal leen, def ko ci ay sachet, def ay fruits, ay ndox, wut équipe yoo xam dañ leen di fekk kenn ku ne fa nga toog di yolwaan, ñu jox la loo soxla.
Ak ça.
Ci sa sachet. Léegi nag loo bëgg boole nañ leen ay équipe yoo wutal leen ay matelas, dañ leen di woo jox leen ay numéro, lu ci waaye soxla rek boo wootee ñu ñëw indil la ko fa nga toog sur place te doo déplacé wu. Ak xale yu réer yi nga xam ne ñu ngi ko ànd ak waa AEMO, ñoom ñi nekk mu di ko Sëñ Fall tamit, ñooñu tamit ñun ñoo leen di toggal, ñun waa Ahlu Café di leen yóbbul ay laax ndekki, di leen jënd ay tàngal. Ak xale yu réer yi nga xam amuñu luñ sol, ñu di leen jënd ay yére, boole leen ay maire yoo xam dañ leen di sang, di leen solal ay yére. Foofu AEMO tamit dañoo lëkkaloo waat ak ñoom, di liggéey ak ñoom ci màggal gi. Loolu tamit ñu ngi ci tàllal loxo ñëpp.
Ok.
Bunt bu ñuy liggéeyal Yàlla la daal. Képp koo xam bëgg nga cee barkeelu daal.
Am ngeen ay numéro yu ñu leen mën a jotee? ak ñu leen bëgg a jàpp, ku leen di seetaan tey bëgg leen a jàppale ak yu mel noonu.
Waaw, am nañ ay Waaw, mën nañoo joxe numéro yi: 77 141 90 17. Loolu sama numéro la. Am nañ beneen numéro boo xam ne 78 381 381 91. Waaw, yooyu tamit am nañ numéro yoo xam yooyu bu ku ci woote rek, boo bëggee barkeel danañ la wax fi nga koy jaarale.
Am ngeen siège Touba foo xamante ni fu waaye ñëw mën leen faa
Am nañ siège. Xam nga ñun ONG lañ yor. Am nañ siège, am nañ ay bureau yoo xam ne boo ñëwee mën nañ la faa fekk. Bu soxla nañ tamit ay partenaires yoo xam ne ONG bi am nañ programme investissement boo xam ne amaguñ partenaires yoo xam ne dañ jóge fii. Ndax comme xale yu réer rek ak ñi nga xam ne dañoo mënut a dox, ñu di leen wutal ay beeke, di leen wutal ay pousse-pousse, yooyu tamit soxla nañ ko, ndax handicapé yëpp ñun ñoo leen di accompagner ci màggal gi. Yooyu yëpp dañ koy soxla. Ak ay lali hôpital, ak soxla nañ ay oto yoo xam dañuy mën a transfert yóbbu lekk yi ak indi. Yooyu lépp tamit soxla nañ ko. Ku ñu ci mën a jàppale, partenaire daal la ñu wut. Ku ñu ci mën a jàppale nga jàppale ñu ci, ñoom am nañ kayit yëpp waaw.
Man ma ne siège bi fan la nekk? Ku leen bëgg a gis tey, fan leen di fekk?
Siège bi mi ngi Xaayra. Xaayra, waaw.
Touba.
Xaayra. Ci usine xorom foofu la siège bi nekk.
D'accord, baax na. Léegi lan nga bëggoon a jàllale rek, amaana loo xamante ni peut-être laajuma la ko tam nga bëggoon koo génnee rek, nga ñu may la nga jàllale ko.
Xanaa kon li ma bëggoon a jàllale daal mooy comme ñun am nañ ONG, am nañ agrément bi pare, am nañ programme enrichissement boo xam ne fekk amuñu ay partenaires duñ ko mën a exploiter. Ndax il faut loolu, waaw, lu mel ni am nañ ay partenaires yoo xam dinañ mën a jàppale ci fonds boo xam dinañ ci mën a def suñu compte ak ay bagage, ay oto ak yoo xam ne yëpp daal matériel boo xam ak néew ji doole yi tamit ñi nekk Touba nga xam dañoo nekk ci sancaane néew doole, ñooñu tamit ñun dañ leen di jàppale, dem di leen xool ñoom lu ñu soxla ñu di leen ko jàppale. Ab dund, ay ceeb ak ay suukar ak kafe ak yooyu yëpp dañ leen koy yóbbu, di ko def ay sachet di leen ko yóbbu. Koor gi tamit dañuy def ay ndogu, ñi nga xam ne seen loxo jotu seen ginnaaw ñu di leen defal ay ndogu di leen ko yóbbul. Ba boo dikkee biir kër Sëñ Tuubaa gi ci jumaa ji, résidence boobu foofu la Sëñ Muntaxa di ndogo, ñun ñooy lal foofu yëpp ci biir résidence bi ci biti. Ku ñëw rek ndogu, amul xeej ak seen. Ba weeru koor wi jeex, boo duggee ci internet bi di nga ko gis. Lépp loo xam ne nit da koy soxla rek danañ ko fa teg, te loolu lépp ñu ngi ciy tàllal ñëpp loxo, ku ci mën a jàpp nga ñëw jàpp ci, ndax liggéeyal Yàlla la, waaw.
Macha Allah. Waaw, baax na. Kon ñu ngi lay santaat bu baax a baax, soxna Maam Issa, comme ni ko waxee sànq rek, yaa ngi koy wax sànq. Kon boo jógee fii ci États-Unis rek da ngay daal di daw Sénégal.
Ndax waaw, ndax ñu ngi may xaar, waaye nag équipe yi ña nga ci liggéey moom tàmbali nañ.
Waaw.
Tàmbali nañ ma, waaye su ma demee dañuy continuer rek. Ndax màggal gi moom bëgguñu kenn kuy jënd café wala ngay jënd ndox wala kuy yalwaan, bëgguñu ko gis. Xanaa nga yalwaan xaalis, waaye lekk ak naan ak looy soxla ak fooy tëdd, ñun ñoo ko jël en charge di ko def addee Sëñ Tuubaa, ndax bëgguñu ko ne Tuubaa neexut, loolu la ñu bañ a dégg. Bañ ne ko handicapé yëpp, nee nañ programme handicapé yëpp ci nekk ci Sénégal ñëpp ñu jóge Casamance ay Tamba fu, nee nañ màggal Tuubaa moom liñ ciy gagné mën na, buñ demee mën nañ cee dund at. Bëgguñ nag ñoom li ñuy yolwaan ñu koy laal, dañoo bëgg ñu denc seen capital, ñu yore leen seen lépp ba ñibbi, seen i matelas ak seen i basang bu ñuy ñibbi dañ koy lem yóbbaale. Te ñoom ñu ngi may dégg sax, ndax ñoom ñëpp man maay seen ambassadeur, waaw.
Macha Allah. Jërëjëf soxna Maam Issa, comme ni ma ko waxee sànq rek, waa ahlu café gi yëpp, moo xam États-Unis, fii ci Sénégal ak ñi nekk ci diaspora bi yëpp rek, waxal na leen ci seen turam, wax na ko sax sànq ba léegi, waajal aussi li nga xamante ni moom mooy 18 safar gi di grand magal de Touba. Kon wax na ko lépp lu jëm ci wàllu café gi daal, bëggul kenn sonn, waaye nag ni mu waxee mel na ne bëgg na ay soutien, moo xam ay bonne volonté, moo xam ñi ñuy wax gouvernement bi wala képp koo xamante yaa ngi ci diaspora bi nekk bonne volonté bëgg a jàppale. Joxe woon na li nga xamante ni moom moo di ay numéro téléphone am ak yu ni mel, ñu daal di léegi ñu daal di ànd rek takku jàppale ñi nga xamante ñoo jiite ahlu café, te moom mii yaakaar naa ni ca boobu mi di soxna Maam Issa Mbacke. Kon mi ngi noonu, di ko sant bu baax a baax, di la gërëm, di leen fàttali ba léegi ñu ngi fii ci guddi Maam Jaara ji. Soobee Yàlla, incha Allah, fii ba fajar dina am ay intervenants yu bëree bëri jëm ci fundraising bi, waaye itam jëm ci li nga xamante ni mooy guddi Maam Jaara ji fii ci New York. Jërë ngeen jëf.
مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة.